Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ba tey ci saxaabaam yu tedd yooyu noonu, ridwanullahi alayhim ajmain. Tey ñu ngi jël saxaaba yi boo xamante ne nopp képp kuy déglu histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ngay déglu xadis, sa nopp yi saf na sàpp ci turam boobu noonu nga xamante ne tur bu siiw la. Booy déglu xutba, booy déglu waaraatekat, booy déglu jàngalekat, di nga dégg ibaara an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal. Mooy Abi Hurayra radiyallahu anhu. Moo ngi tudd njëkk muy dugg ci lislaam Abdu Shams. Ba mu tuubee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko Abdurrahman. Moom mu ngi tudd Abdurrahman Ibnu Saxr ad-Dawsi. Ñu dàkkantelee ko Abu Hurayra. Lan moo tax, lan moo indi turu Abu Hurayra? Mooy moom ak li mu nekk miskin, Yàlla daf kaa nattoo woon bëgg mala yi. Mu amoon benn muus bu ndaw boo xamante ni moom moo ko doon lekkal, di ko naanal, di ko nettoyer et tout. Ba fu mu dem yëpp muus bi topp ko. Xam nga muus mook mbote ñooyam, boo baaxee ci ñoom rek dañ lay topp. Yonent bi gis ni ko muus bi di toppee, mu koy tuddee Abu Hurayra, mooy papaay muus bi. Alhirru moom mooy muus, Hurayra dañ kaa damm, mooy muus bu ndaw. Abu Hurayra radiyallahu anhu mooy saxaabi bi gën a bëri xadis ci biir saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. Yàlla daf ko mayoon degré bu yéeme ci mën a jàpp, te lu mu jàpp du ko fàtte. Yéex naa dugg ci lislaam nag. Moo ngi gane àdduna ci 21 ans avant hijra, avant gàddaay gi. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba wax yu bi di wàcc ci moom, ba ko Yàlla di yónni, boobu Abu Hurayra mu ngi am 11 ans. Te moo ngi dugg ci lislaam septième année ginnaaw gàddaay gi. Kon Abu Hurayra ba muy dugg ci lislaam moo ngi am 28 ans radiyallahu anhu. Dund na 77 ans. Dinañ ñëw ci fan la génne àdduna ak yu mel noonu. Abu Hurayra dafa bokkoon ci ñi ñu tuddee ahlu suffa. Ahlu suffa dañoo nekkoon ay nit ñoo xamante ne ay miskin lañ ci biir jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa lañ dëkkoon. Ginnaaw ba mu xamee ne tardé na lu bëri ci lislaam, comme ni ma leen waxee, septième année bi la dugg, dafa jël tempsam yépp consacré ko ci nekk ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour mun a jàng jàpp. Bés Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seetlu Abu Hurayra ni mu munee jàpp. Yonent bi ne ko: "Yàlla na la Yàlla barkeelal sa xel mi." Te wallahi barkeel na, parce que riwaaya na ci Yonent bi lu ëpp 5000 xadis, 5000 xadis, te yépp xadis yu ñu saytu la, mu bàyyee ko ci Abu Hurayra. Bés sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku tàllal kaalaam wala yéreem, jamono bi may wax ba keroog may noppi, mu taf ko ci kawam, dootul fàtte ba abadan. Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne man def naa ko. Moo tax bu ñu doon wax ci xadis, dafa doon wax ne man maa ëppale xadis ginnaaw Abdullahi Ibnu Amr, parce que mu ne kooku dafa doon bind, man daawuma bind. Ci bëri li muy riwaay ay xadis sax, Seydina Omar mus na ko gëtën ne ko: "Boo bàyyiwul li ngay riwaaye ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, danaa la delloo seen dëkk." Abu Hurayra mu ne: "Bu dul woon ne dama ragal aaya bi Yàlla di wax naan ñi nga xamante ni dañuy xam xam-xam, dañuy denc xam-xam di ko nëbb, mu ne ñooñu mbugal gu lee dana leen dal. Mu ne bu dul woon loolu laa ragal, kon bés boobu noonu laay noppee waxtaanee xadis." Waaye Abdul Malik Ibnu Marwan mus na sax jéem a xool saxaabi yu bii nii li ñuy wax ci mokkalam fu mu toll. Mu invité ko benn guddi, mu waxtaan loo ko ci ay ahadis, laaj ko ci ay masala yu bari. Waaye fekk nag buur bi woona bindkatam bi ne ko: "Kii lu mu wax yëpp bind ko." Abu Hurayra wax foofu noonu lu ëpp ay téeméeri xadis. Buur bi bàyyi ba at bi ñëwaat, ba at bi ñëwaat ane mu ñëwaat ne ko, mu koy laajaat xadis par xadis. Abu Hurayra di ko tontuwaat xadis par xadis, te amul benn xaraf, amul benn yota boo xamante ni bàyyi na ko ci radiyallahu anhu. Mu nekk benn université bu rëy boo xamante ni li mu yoroon ci ay taalibe ci diggante ay saxaaba ak ay taabii ëpp na 800 taalibe ci li nga xam ne moom la Buxaari yi nettali. Bokk na ci ñi gën a siiw bu dee ci biir taabiina yi mooy Muhammad Ibnu Sirin, nga xamante ni ñëpp xam nañ ko ci fiqh radiyallahu anhu ak tafsir ak yeneen i xam-xam yu ne. Abu Hurayra radiyallahu anhu ba muy gane àdduna yatim la, waaye waajuram bu jigéen daf ko sonaloon ba muy doog a tuub, sonaloon ko, yamul ci sonal ko itam, waaye dafa doon wax ay baat yu ñaaw jëmale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu dafa doon metti Abu Hurayra. Ba benn bés Abu Hurayra ñëw ci Yonent bi di jooy, mu ne ko: "Yonent bi, ñaanalal waajuru Abu Hurayra, woo naa ko ci lislaam waaye nanguwut, mais yemu ci, dafay wax ci yow wax yu ñaaw." Yonent bi ñaanal ko, sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Yonent bi mu ne: "Yàlla jubalalal Abu Hurayra mi waajuram." Abu Hurayra dellu këram ngir kontaan, ndax xam na ne ñaanu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du laal suuf. Ñoo ngi wax ne Yonent bi moo ñu wax ne ku ko nuyu Dinañ ko delloo ruuxam ne ko diw doomi diw ca barabu diw moo ngi lay nuyu. Assalaatu wassalaamu alayka ya rasulallah. Jamono bi ñuy fay nuyoo, ñaanal ñu Yàlla jubal suñu xol yi, feesal ko ci leeru Alquran ak sa mbëgg ak bëgg la. Sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Abu Hurayra ba muy egg ci kër gi rek, moo ngi dégg waajuram bu jigéen di wax ci kaw naan ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kenn xamul fan la ñaan bi yegsee, ci ban xaal la fekk waajuram ba kenn nekku fa, waaye muy yëkkati baat boobu noonu. Abu Hurayra jotut a egg sax, dafa dellu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour bégal ko ne ñaan bi Yàlla nangu na ko. Waaye mu tegaat ci beneen ñaan ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ma maag sama waajur, jullit ñi bëgguñu te wallahi bëgg nañ la yaa Aba Hurayra. Waaye ñoo ngi ñaan ba tey Yàlla na Yàlla yankeewal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu am mbëggeelam non seulement, waaye moom mu bëgguñu, waaye am mbëggeelu saxaaba yi, am mbëggeelu Yàlla tabaraka wa taala ba mu ñuy puukarewoo ci biir malaaka yi. Abu Hurayra li ñu mën a jàngee ci moom bari na lool, waaye li ci ëpp solo mooy que ne dafa consacré dundam yépp ci wetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci diggante jàng ak jàngale. Noonu la mel ci ay ahadis ba alhamdulillah lu bëri ci ay xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom lañ ko amee. Yàlla nañ ko Yàlla fayal bi jaahi rasulillah inda Allah. Moo ngi génn àdduna 59e année ginnaaw hijra. Moom moo ngi dund 78 ans radiyallahu taala anhu. Ñu ngi ko denc Medina ci armée li ñuy tuddee Baqiya. Ñoo ngi woo jullit ñëpp ci bés bi nga xamante ne bésu jullit ñi la, bésu Alquran la, ñu koy taxawal année bu jot. Ren mu war a nekk septième année. Ñoo ngi ci woo mbooleem jullit, képp koo xam ne itam am nga loo ci bëgg a participer pour yombalal ñu, dimbali ñu ci bés bi ni mu yombee, mën nga ñu ko envoyé ci numéro yi nii. Yàlla na Yàlla fay képp ku ci def ñaanam, alalam, tempsam ak présence am yépp. Ñoo ngi invité àdduna bi yépp.